Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mun a dellu seen njaboot, continuer li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi nag, tey maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet ci kenn koo xamante ne naanaan la ci làmb, muy Modou Anta Sans Frontière. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Modou Anta, maa lay ziar.
Oui Ibrahima, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di sant suñ ñaari waajur, di la nuyu, di la balaax, di la balwaax, di nuyu aussi tamit Seex, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, rawatina waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Pocce, waa Mbadiane Kadd, Mbadiane Góor, Galkoote, Tuguj, Mexe, Lambaay, Mbuso Sanc, Mbuso Ndiir, ñëpp ñu ngi leen di bége. Di nuyu aussi tamit sama mbokk Saalum Saalum yëpp, rawatina waa ñiibi Lambaay, sama sëriñ Sëriñ Assane Diouf Lambaay Ibnu sëriñ Aliou Diouf Lambaay ak njaboot sëriñ Aliou Diouf Lambaay gi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal liñ bëgg ci njaboot gi yëpp, Yàlla na ko suñ borom defal. Waaye di ñaanal sama papa, Yàlla na ko saa borom xare àjjana. Di nuyu sama mbokk yëpp nag.
Aja, nuyoo bi am na solo. Dañu ñëw directement ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ ministre Birame Souleye Diop génn def benn sortie ba dal ci axlu làmb. Ñu si bëri commencé génn def ay sortie, ku si mel ni Fadam Dou ak ki nga xamante ne mooy suñu père pour géwél. Yooyu nan ko gisee ak tamit bi nga déggee information bi, nan la la def?
Waaw Ibrahima, loolu nag bokk naa ci ñi ko njëkk a seetaan, parce que man YouTube bi moom, comme daanaka presque lu ci ëpp si laay liggéey, moo tax vidéo yu wàcc dama koy seetaan. Bi ko Fadel dugalee, Fadel bokk na ci ñi ko kii avant muy am une heure de temps, 53 minutes wala 43 minutes ci laa ko seetaan. Man nag bi ma ko seetaanee, dama ne hee cey sawaay bippe na ñu bari crédit nag, mais coow li bëri na. Xam na nag gars yi wax bi dafa am ay dégg façon dégg-déggin yu bëri, ku nekk ak ni nga ko déggee. Même beneen côté bi mu wax am na si droit, mais beneen côté bi mu wax amu si droit, parce que boo dee xool tey moom, bu fekkee ne dañoo dem conseil des ministres, ñu waxtaan ñoom ci seen biir, ñu ne ah, gouvernement bii fi nekk de, nga xamante bi nii Alaaji Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite, bëgguñu ci xumbaay, bëgguñu ci mbumbaay, bëgguñu ci lii, comprendre nga. Mais nag ak ka ko war a wax, ak ñam ko war a wax, ak ñam ko sekkal, parce que nag gouvernement bi li muy yaatu yaatu, kenn ku nekk, ministre bu nekk am na loo jiite. Ñun bu fekkee ne madame le ministre bi ñuy jiite muy Soxna Khady Diène Gaye, yaakaar naa ne moom la, mooy ministre des sports et de la jeunesse. Moom tey bu fekkee ne ñëw na wax ak monde de la lutte, ñun suñ xel mën naa teey, comprendre nga, wala suwaat ñu xaw a tiit, parce que boobaa ki nga xam mooy suñu kilifa, mooy suñu yaay, moom la ñu président Bassirou Diomaye Faye booleel, mu yëkkati kàddu yooyu. Bu boobaa ñun ahlu làmb dinañ xaw a am lu ñu tiis de, excuse, dinañ xaw a am lu ñu naqari. Mais le fait que Ministre bi nga xamante bi ni yow wàllu pétrole lañ la dénk. Sénégalais yëpp am yaakaar ci yow. Di xalaat nga ñëw découvrir li nga xamante bi Sénégal war a découvrir li nga xamante bi nii moom lañ ñu doon jiiñ bu yàgg yàgg naan am nañ ko ci yenn ci ay recette. Moom foofu lañ ko doon xaar. War nañu xaar pétrole bi nu mu mën a ñëwee ba waa réew mi jariñoo ko, ñu mën koo yóbbu bitim réew jaay ko fa. Recette yëpp mën a ñëw ci Sénégal. Comprendre, moom foofu lañ ko doon xaar. Beneen côté bi ci des, wàllu gaz bi nga xamante bi nii cher na trop. Foofu lañ ko doon xaar. Beneen côté bi ci des, parce que moom suñu frère la, ñun mënuñu koo wax lu ñaaw parce que ñun xamuñu lu ñaaw ba koy wax. Mais aussi tamit comme dafa bippee ñoo xamante bi nii am nañ crédit, ñenn ñi nga xamante bi am nañ crédit woo ko, te am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi chargé pour war ko woo. Comprendre nga? Loolu la. Gars yi nañ def dialogue ñu waxtaane ko. Xam nga affaire bi jarul muy message ñuy wax ñuy taf ay post TikTok saaga nangam nangam. Yooyu jaru ko. Sénégal dafa jóge ci crise, jóge ci lu metti. Comprendre nga? Loolu la ñuy jéem a xool nan la ñuy rattraper ba jot loolu. Yow le fait que bijou événement nit ñi julli ba pare da nga war a baloon tàq parce que àq dafa sew. Parce que yonent bi dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Bu fekkee ne gëm nga Yàlla gëm yonent bi, waxal yi wala nga noppi. Mais moom ba mu jullee nu mu tuddati korité ba pare, loolu mu wax gaa am na beneen côté boo xam ne wax na fa yiw, mais am na beneen côté boo xamante ne ba mu ko fa waxee ba tey ca la jàmm noppee am.
Ci lieu boobu mu ko waxee waru ko fa woon waxee ak moment yooyu.
Du palaasam, du palaasam. Parce que beneen bi yonente bi daf ko wax ñaar yoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmal axiri falaa yuxsi jaarahu. Te moom bokk na ci ñi nga xam ne dafa lor ay dëkkandoom. Ay dëkkandoom mooy lan? Mooy famille de la lutte bi nga xamante bi nii ñi ngi ci làmb di investir. Tey maanaam loolu du palaasam, du moom aussi tamit ci ñi ma yaakaar ne moom moo ko war a wax. Parce que benn madame le ministre moo ko war a wax, muy soxna Ndeye Dieng Gaye. Comprendre kooku bu wax ak ñun, bu boobaa ñun monde de la lutte dinañ xam ban xar kanam lañ war a yor ak ban taxawaay lañ war a yor ak yan confrontation lañ mën a def ba am ko ak moom, ñu waxtaan ne ko ah lii ak lii lu tax nga wax ko. Mais le fait que tey Khalil ñëw laaja góoma ci Balla Gaye, ma tëb ne Balla Gaye ci état de forme bi mu nekk, loolu hors sujet la. Am na ci yoo xamante bi nii bu dul sa domaine wala buñ la ci laajul bu ci dugg. Mais nag moom dafa mel ni ranking la jàppoon wala soit xëy na arrogant mën naa bañ a nekk ci moom, mais xëy na dafa am benn ranking bu mu jàppaloon waa làmb. Le fait que mu jekk saay ne gouvernement bi ku ciy xaar lii, ku ciy xaar lii. D'accord, gis nga gouvernement yàgg na fi, ñun depuis ba ñu xàmmee muy 2002 ba tey. Gouvernement wu Ablaye Wade fi la nekk, nu mu tuddati Macky Sall fi la nekk, ba ci kii ci mujj muy Bassirou Diomaye Faye. Comprendre nga? Léegi ban état moo fi mas a ñëw ñu parrainel la bés, nga ñëw jox promoteur bi frais de organisation, jox ko paiement wu mbër yi, jox ko reliquat wu mbër yi, jox ko avancé yëpp ba mu mat? Mosul am Xalil. Dañu waxante dëgg, gars yi bu ñu dégg parrain rek ñu yaakaar ne parrain àdduna ak li ci biir la. Moom dafa waroon a dem découvrir xam lan mooy parrainage ak buñ la parrainage ñaata ngay joxe. Comprendre nga? Moom fan la dëkk moom ministre boobu?
Fu mu dëkk?
Xanaa gisoo woon waa Thiès génn interview bu saf-saf biñ ko fi defaloon. Loolu da ngeen ko fàtte. Nan dem ci réseau yi tàppe ko, mbëri Thiès yi génn nañ fi defal ko interview bu saf-saf te boobu nekkagul lii mu doon. Ne ko génnal nga jàppale nit ñi. Doo jàppale kenn. Wax waay sa waay man.
Am na solo sànq sa biir wax yaa ngi koy wax ne dafa tey jii dafa am ñoo xamante ne tey jii nii comme yenn communication yu ñu communiqué dañ ko war a mën a bàyyi, mais ministre bi li mu communiqué est-ce que newul tamit dafa am lu mu jàppaloon ak lu làmb te nu ñu boycotté benn parti bi dem jàppale yeneen parti bi ak yooyu noonu.
Ibrahima, gis nga làmb ba mu fi nekkee ba tey, parti opposition ak parti au pouvoir mënuñoo bokk. Saa bu ñu ñëwee da ngay gis ñii ànd ak ñii, ñii ànd ak ñii. Parce que tey ñëpp a bëgg fukk waaye juróom mënta ñàkk. Ñëpp a bëgg kilomètre libre mënul ñàkk. Comprendre nga? Tey jii nii yow da nga gis ne gouvernement Macky Sall bii fi nekkoon depuis 2012 ba année bii ñu génn, comprendre nga? Tey ñaata mbër ñoo ci tëb ànd ak Macky Sall? Ñenn ñi ñu xam la. Comprendre nga? Mais majeure partie bi ëpp seen espoir yi nga xamante bi ñoo ëpp yaakaar ci làmb te ñoo fi des pendant 10 ans, 11 ans, tey ànduñu noonu parti au pouvoir, parti opposition la ñu àndal. Gars yi nañuy xalaat bu baax. Tey Ousmane Sonko bi nga xamante bi nii gaynde du ma ne convaincre na Sénégalais yi, xëy na maanaam ci yaram ak ci tegginam ak ci bëgg réewam ak ci communication am la gars yi gis ba ne kii doy nañu. Ba tey boo tuddee Ousmane Sonko sax wax ci leneen nga gis koo xam ne boo ko teg moom ndey ak baay jóg dal sa kaw. Te pourtant kooku noonu Tey làmb la bëgg. Parce que am na ay mbër yu muy supporté. Am na ay mbër yu mu bëgg bu ko waxee bu ko waxut. Am na benn salle d'entraînement bu mu fi nekkoon. Ne non, damay entraînement di waajal pour ay Tafa mbër, ay consort la Ama Baldé, ñoom ñangam ñangam, comprendre. Tey yow xeex bi bu yëgsee fii, du gaa yi nekk fii di rëy làmmeñ di wax. Tey ñoom ñoo xeex ba yëgsi fii, du ñoom kese. Xeex bi dafa bari ñu ci bokk. Comprendre, bari na ay mbër yoo xam ne mën nañoo citer seeni tur. Ibrahima, tey xeex bi lu ne lañ ci daj. Man xam naa ci mbër boo xamante bi nii tëkku nañ ko këram budul benn du ñaar. Man daa wax sax ma ne ko sa waay te ngaa woddu sa kàddu yi, te ngay moytu. Comprendre nga? Gaa li ngay wax yëpp dëgg na parce que réew mi metti na. Man mi di wax ak yow, saaku ceeb 25 000 ku ko jëndul mënoo ko xam. Comprendre nga? Bëri ko diwli ñëw fii, saaku suukar ñëw fii, yeneen ak yeneen, loolu ñun ñëpp la metti. Pour suñu yaay yi génn ci nag, faaw ñu am kenn koo xamante bi nii yaakaar nañ ko jox ko suñu réew mu kii. Mais moom dafa teel. Wax ji moo teel, Ibrahima. Tey bu fekkee ne bi muy campagnal waa Pastef dafa dugg ginnaaw raay na waaw ñi faral soq ñëpp nag nañ xam ne bis bu ñu woteelee Pastef ba Pastef gagné, buñ xalaat ñu jël tëggal combat soq ba pare di ko parrainel Ousmane Sonko wala nangam nangam. Politique des fois li tax ñu naan politique dafa bon, politique mooy intérêt bi ci ne. Ibrahima, xam nga lan mooy politique? Pousse oto buy tàkk. Xam nga ñu bëri dañ la koy wax. Tey am na ci benn politique boo xamante bi nii sénégalais yi dañ ko bëgg, alxuraan sax da koo nangu parce que luy defar dëkk la. Luy bokk ci développement wu réew la. Mais benn majeure partie bi ni ñuy politique mooy politique gu intérêt, politique gu pousse oto buy muy tàkk. Tey boo ñëwee fii foncé, gars yi pousse la nga dem ba fële. Ki ci baax mooy génne loxo ne la merci, jërëjëf. Ki ci bon dalee woon ginnaaw dem. Moom loolu mooy façon politique bi muy politique, lii baaxul.
Am na ministre bi bëgg a jël, est-ce que duñ dem ba ci biir ñu ne promoteur dañuy fay impôt wala ñi nga xamante ne ñooy mbër yi, est-ce que tamit loolu du am ci làmb ci kanam?
Bu boobaa ñu fay ko. Bu boobaa ñu fay ko. Mbër yi d'ailleurs ñi ngi fay assurance. Gis nga gars yi, bët bii ñu teg ci làmb nañ ko tegg ci làmb. Moom ministre bi wax. Muñal ñu ba ci kanam ay bis yi di ñëw. Di nga gis doomam wala jarbaatam wala magam wala rakam wala kenn ci deretam dem arène nationale sinap ci benn combat bu mag ba pare def ko estati mu koy seetaan te du ci man dara. Lamb sénégalais yi ñoo ko bëgg. Sa waay, ñun dëkkuñu Éthiopie, dëkkuñu Mali, dëkkuñu Congo, dëkkuñu Burkinabé. Sénégal fii la ñu dëkk te Sénégal gii ñu dëkk sport national moo fi am. Moom mii di bañ naan bul ñu xaar ci lii, bul ñu xaar ci lii. Na moytu VAR nag parce que sénégalais yi dañoo bari ay pexe de. Na moytu VAR, moom na fexe ba assumer ay responsabilités am. Lim ne duñ ko tudde. Même fenn rek la juumee. Waru noonu duñ ñu ko tudde buñ ñu. Xam nga buñ ñu da ngaa limaale ñu bëri. Mais man buñ ma tudde, ah man ministre day, man maa yor wàllu pétrole beeg ministre de énergie, man maa yor wàllu gaz beeg yooyu. Buñ ma tuddee drapeau, buñ ko xaar ci man. Aw ma jot, damay liggéey pour sénégalais. Mais bu maas noonu gi.
Mais gars yi nee nañ comme gaspillage bi, comme léeg-léeg da nga gis benn promoteur tëddee nit drapeau koo xamante ne benn autorité la, autorité boobu jël ay 3 millions, 2 millions jox ko. Gaspillage boobu noonu la ñuy bañ ci réew mi, waroon na mën a dugg feneen ak yooyu noonu, moo tax ministre bi waxee noonu.
Xam nga wax ci ba ci biir. Am na lu mu ci wax gaa. Tey xaalisu réew mi jëluñu pour di ko dugal fenn pour ñu ci am ay jërëjëf wala soit ñu koy jox benn personne, loolu d'accord nañ ko. Bis nga Sénégal fii ñu nekk, Ibrahima, ñun ñëpp toog muy dox bi dañ cee doyal. Da ngay gis benn Moodu Anta bu xëy ñaqi ba xam nga yaramam tàng jër, mu ñëw am benn 5000 francs wala benn 2500, jox soxna si 3000 dépasse, yónnee yaayam 2000, xam nga taxawaat à zéro. Nga gis koo xamante day nelaw ba midi une heure mu yeewu dem génne benn iPhone, waaw waaw di woy sa yaay, waaw waaw di woy sa baay, nangam nangam, waxal lu baax, ñu envoyé la 40 000 wala 50 000. Toog muy dox boobu gaa dañ ci doyal. Mais beneen côté bi, comme loolu nga wax noonu, gis nga sa waay bàyyi caaxaan quoi. Tey mbër yi fi mu ne nii, mbër yi ñii ñu nekk dañuy dagg assurance, dañuy dagg yeneen ak yeneen. Tey impôt bii ñuy wax làmb, buñ ko catégoriser ñu teg ko ci fiñ ko war a teg. Làmb ñu jële fi CNG bii fi nekk, def ko fédération, xool kan la ñuy nommer président bi mu jiite làmb. Bu boobaa làmb règlement bu ñu bëgg ñu teg ko ci dinañ ko ci gën a teg. Nan favoriser làmb. Gis nga làmb facteur de développement la boo xam ñi ciy jariñu dafa bëri. Du mbër bi kese, du promoteur bi, du ménager bi, du supporter yi. Ñeneen ak ñeneen ñiy yëngu ci làmb ñëpp dañ ciy jariñ. Nga la waaye nañ ñu gën a entourer làmb ji quoi.
Gars yi nee nañ boo gisee làmb duñ ko favoriser, ku jug dal waa làmb, parce que ñi nekk ci làmb ñoom ñoo joxantuwul cër, ñoo valoriser wul seen biir. Loolu nan nga ko gisee?
Déggoo ma la, beneen question bi laa lay tontu. Xam nga sànq dañ ne parrainel bis mbër muy ñëw ay 3 millions, ay 4 millions. Man gis naa fi parrain boo xamante bi nii dafa daw ñëwul. Gis naa fi parrain boo xamante ne koñom la jógee. Ànd ak mbooloo bu bëri, ñu naa koy waaw diw yow la kii yow la kaa di ko sinabal. Te promoteur bi moo ko defal promotion de ci tel plate de télévision yeeg télévision yi mag yi nekk ci réew mi ak site yëpp. Ba ñëpp comprendre naan diw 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 muy ñëw ca télé bay baatare def lu ne jouru làmb ja mu yendu këram. Ay oto dar ko muy baatare toggi añam. Ñëw ba ci biir stade bi lànk bañ a joxe, promoteur bi ñëw taxaw ci buntu stade bi. Ne ko doo fi dugg. Parce que réew mi tollatul noonu. Gis nga nit tey bu fekkee ne daf la jël fekk la nga nekk un mu dem yóbbu la ci sa vie ba dem ak yow 15, kooku gaan bu mu la gën a gore quoi. Tey fii nii mbër yi nga fiy gis ñuy bëre nii xaaj bi, tey Fallou Ndiaye mi ngi tëgg Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Kenn ku nekk lim la fay ci centaine de millions da ngaa xam ñaata la. Budget bi rek boo ko doon xalaat ëpp na 20 et quelques millions. Amul benn parrain buy yëkkati 1 million 500 jox ko. Ñoom bu fekkee ne dañuy xaar parrain dee nañ ci làmb promoteur. Ma wax la ko tey xale Ibrahima, gars yi nañ yeewu quoi. Bu ñu yaakaar ne dañuy dégg parrainage rek yaakaar ne buñ la paree lépp sotti. Wallaay lancim demewul noonu. Tey man maa ngi nii di ànd ak Modou Baye Fall ñuy liggéey si làmb. Xam nañ parrain yi nga xamante bi ñoom la ñuy àndal di liggéey. Gaa des fois ñu jàpp si. Mais doo am benn parrain boo xam ne day yëkkati 4 millions wala 5 millions wala nangam jox la ko, amul. Tey yow ay làmb daana fi am, ay ñoom Balla Gaye daan nañ fi bëre, du am parrain. Grand combat bi mooy am parrain. Comme des fois sponsor yi sax li ñu mën ci yow parrain yi mënuñu ko ci yow. Parrain yi tour la ñuy wut ci yow, bu ñëwee sànni la benn 500 000, benn 400 000. Ki ci gën a ëpp lu mu la joxe da lay jox 2 millions wala mu jox la 1 million. Lan mooy loolu? Tey Makan Beng mi génn ay centaine de millions dugal ko ci ay combat. Tey ki mu koy parrain benn booy ñaar rek nga fay ko benn 100 millions wala benn Modou Lo nga fay ko 130 millions. Da ngaa mën a gis parrain bu la jox 30 millions.
Non.
Ñun buñ leen xaaroon torox nañ bu yàgg.
Ci question boobu ma lay wax mooy valoriser bi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb, ku si nekk jox sa morom cër, parce que dañuy gis ku jug attaqué làmb, gars yi ne ñi nekk ci biiru làmb ñoom ñoo joxantewul cër. Moo tax.
Non, lool xar bu amul buum la rek. Gis nga méthode de travail boo dem, xar bu amul buum ma nga fa. Tey man mii bu ma jeg saa bëgg a attaqué showbiz bi damay jóg, waaw du ngeen nii du ngeen naa wax bàyyi mu dem. Ñu ne benn famille wu làmb jóg na attaqué showbiz bi, ñëpp koleel ma kii ci ma. Xam nga tey lan war a gën a defaat du joxarante cër. Xam nga président bii fi nekk, man tuuti naa ci conseil ko. Ci lan la war a gën a jóg. Maanaam nan laa ko mën a wax, lii di YouTube, lii di TikTok, lii di Facebook ba ci Twitter, yooyu ci la war a gën a jóg. Parce que réseau yi, gis nga réseau yi léegi li ci am xalil bon na de. Barke maam Serap Fall tey am na ci loo xamante bi nii nag gaa dinaa ko nangu. Parce que man benn moo daanta bu fekkee ne damaa ñëw bëgg am, maa ngi jégalu ci kàddu gi bu baax, bëgg am lu Sëñ Tuubaa amul, bëgg am lu Alaaji Malik amul, wala bëgg am lu Seydina Muhammad amul, askan wa ma bokk maa ci gën a yées. Parce que déjà ñoom li ñu def ci àdduna te nangulul leen ba tey am na ñoo xamante bi nii dañoo bañal Serigne Touba nanguñu ko. Dañ ko bañal rek te Yàlla tax. Ba tey am na ñoo xam ne Cheikh Ibra ak ndogalam nanguñu ko ci moom. Te Cheikh Ibra li mu gën a nit ñi du aw sant, parce que bu doon sant am na ñeneen ñu sant Fall. Est-ce que yaa may dégg? Am na ñeneen ñoo xam ne Fall lañ sant. Mais lim leen gëne mooy xol bu laab. Ilaa man atallah bi xalbin salimin boobu la leen gëne. Ak nangu. Ak nekk nit koo xamante bi nii sa waay da ngay topp nit jox ko àq te Yàlla tax. Sëñ Tuubaa li mu gënee askan bi yëpp du sant Mbàkke. Sant Mbàkke. Des fois Mbàkke gaa sant bi dinañ ko ci sukk di ko ci njukkal, mais fa mu jaar ak yonente bi ak lam ko tagg ak lim ko jaral ak lim ko woy ak li mu bàyyi ay doomam bàyyi léppam lépp jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem liggéeyali suñu borom. Loolu moo ko may lii mu am, mais tey du santu Mbàkke. Comprendre nga? Tey maanaam réseau bi yaatu na yaatu boo xamante bi ne kum neex nga taf wax ci lu la neex, pas ñun respecté ñu joxante ñu cër suñu biir. Nañu jógaat ci réseau bi. Li tax ñuy jógaat ci réseau bi, lii fa mu jëm baaxul. Macky Sall nekk na fi nit di ko taf di ko daggali saagaay ndey, mais loolu mënuñ ci cee jóg. Te yow nga jiite réew mi yëpp, comprendre nga, ñu taf la di la saaga ndey, di taf ay sëriñ yu baax di leen daggal ay saaga ndey, te ñooñu bu réew mi amee jàmm ñoom ñoo tax. Yooyu moo ñaaw, dañ ci war a jóg. Te nag kaay ma wax la, agressif gi nga xamante bi ni woote nañ ko, tong-tongal Macky Sall ba jëlee ko fi, gaa ku sa nguur jeex nga jóg. Parce que réew mi xale mosu koo jiite, te kii ko jiite xale la, am nañ yaakaar ci moom. Mais dama ne nañ fexe ba respecté sénégalais yi, nañ fexe ba may ko battement mu jéem a liggéey Sénégal quoi.
Bii situation ak Turu làmb wala ñi nga xamante ne ñooy promoteurs yi nekk ci làmb, situation bi ministre bi décanté, nan lañ ko war a jàngatee?
Lu bëri kii moom ba ilaa yow mi diini maa ngi ñaan famille de la lutte yëpp. Moom teel nañoo wax boppam bu ko kenn tuddee drapeau. Bu ñu wax ay waxam. Te saa yi nag wax jaa ngi bëgg a bëri parce que moom benn vidéo la def rek dèjà lim encaissé gul ci vidéo rek. Bëri na. Te am na ñeneen ñu des ñu war a ñëw. Moo tax ma ne la gaa des fois di nga wax benn wax boo xamante bi ni sax mën naa yaakaar ne da ko yàqal, mais mën na kaa defaral. Mën na ko jox expérience donte man moo ma gën a jàng, moo ma gën a xam, respecté nañ ko trop. Mais famille de la lutte liñ ci war a xalaat ak liñ ci war a jàng mooy moom nañ ko tege ni côté. Buñ ko tuddee drapeau, buñ wax ci waxam, bu coow li jeexee na fa doxe fay. Ñu les ko moom, ñu les ñu nekk si jàmm quoi. Waaw, promoteur moom loolu laa leen di wax quoi.
Am na solo, day ñëw directement waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ji di am le 28 avril, muy si diggante ki nga xamante ni mooy Alioune Seye 2 ak ki nga.